Ngi noonu Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. Dégg nga coow yi, Assane, yi fi amoon fan yi ci ginnaaw jëm ci ay plainte yu nga xam ne ni dañ leen ko defoon. Ñoom nag, sûreté urbaine daal dina leen di woolu. Moom Mamadou Ibra Kane nag xamal na askanu Sénégal que ni dina dem wuy ji, waaye nag nee na am na loo xam ne daal duñ ko nangu, mooy que ni ñoom daal dañu jàpp ni dañu bëgg a yàq seen liggéey, tëj seen li nga xamante ne ni moom moo di seen entreprise. Daañu wuy ji nag moom ñoom ñaar, incha Allah.
Waa ñoom de, wax dëgg Yàlla, expérience bi nga xamante ni Sénégalais yi joxoon nañ leen ko ni am nañu ko, ak xel mu rëy mi nga xam ne Sénégalais yi joxoon nañ ni am nañ ko, ak ponkal yi ñu doon. Maanaam bi ñuy taxawal seen entreprise bi, loolu da leen a réer.
Ah bon?
Waaw.
Si naka?
Ndax boo xoolee entreprise bi ñu taxawal, nga jël ko teg ko ak ñaata milliards si dem.
Bari.
Nga jël solution teg ko, solution leen ëpp doole.
Ñoo ëpp doole ña.
Ñoo ëpp doole ITV.
Loolu kay.
Tout kay groupe ITV yëpp solution leen ëpp doole. Wallaay.
Ñun ñi.
Waaw.
Ah, am na fu mu ko teg kon Alaaji, bàyyi ko rek.
Ñoo ëpp doole ITV.
Bàyyi ko mu wax xalaatam, bàyyi ko waa acca.
Assane, yow ñeme nga Yàlla di.
Dafa am Sénégal yaa ngi koy gis.
Alaaji Gis-gisam la, nañ ko nangu.
Non. Dafa am.
Nu ñu ëppee doole.
Ah.
Nu loolu bu waxee lu amul tamit.
Bàyyi ko mu expliquer peut-être.
Non, dafa ndànk.
Il a ses raisons.
Wallaay Sénégal ñii leen ëpp doole, moo tax bu fekkoon am nañ xel mu rëy, bu ñu ñëwee dañuy door sa nañ dooree woon raam ñëw.
Mais doole ci ban côté, Assane?
Non, moom laay wax.
Waaw.
Doole si ban côté?
Ci ban Ah, ci visibilité.
Si bàyyi xel Sénégal yi, bàyyi leen xel. Waaw, visibilité.
Voilà, na leer.
Foofu laay wax. Moo tax ma ne ay milliards yéen sa def. Xanaa demal ma dégg milliards yéen def seen groupe bi te amuñu doole ji nga xam ne war nañ ko am si réew mi.
Ah, mais gars yi nee nañ am
Non, dañoo jóg àgg. Loolu leen yàqal. Doom ji daa juddu màgg àgg.
Ok.
Moo leen yóbbee li ñu am fi mu ne nii. Ki nga xamante defoon na si milliards, yaakaar na ni ñii ginnaaw toll nañ fi, war nañu am milliards yu bari, te fekk na loola leen lor. Biñ ñëwee dañoo war a tijji seen benn site internet, wut seen rajo, di raam ndànk ndànk, di raam ndànk, rampe ba àgg, jël journaliste yu ndaw yi ànd ak ñoom.
Waaw, waxoon nga ko.
Di leen fay lu jaadu, ñuy liggéey seen liggéey. Mais boo demee yow toog ngànja ga lay na nga dem jënd ku mag indi, jëm jënd ku mag di toppandoo Youssou Ndour. Bu boobaa nit ñi Youssou Ndour la ñuy gis, copie collé la, dañuy dem xool la nga xam moom nga copie, ñu koy seetaan, di fa yóbbu seen public, di bàyyi xel. Kon bi ñu ñëwee dañoo war a ànd génn ndànk, di yëkkati ndànk, di jóg, di yëkkati ndànk, jóg ba àgg. Waaye dañoo jóg àgg, moo leen indil problème bii. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom lañ waxaloon, man pour man bu ñu demee jàmm dong nga siy mujj. Waaw, jàmm dong nga siy mujj, ndax nit ki mënoo ñëw nga ne kaa ñu taxawal entreprise, nga teg sa xaalis, mu teg xaalisam, ke teg xaalisam, ki amul xaalis ñëw teg dooleem, ngeen di liggéey, affaire bi doxut, nga bëgg ne xaalis bi fu mu dugg, affaire bi war naa mën a dox, daa doxut. Publicité yi liñ leen di jox as bari na, publicité yi bari na, waaye xaalis amu ci. Waaw, courant ba seer na, matériel ba seer na, ndax matériel bu ñu ñëwee dañoo toppandoo yeneen télé yi. Fi mu nekk nii fii kenn ëpp leen maanaam ay matériel ak yooyu, mais nit ñi leen bàyyi wut xel.
Waaw, léegi le fait mu ni dina dem wuy ji, waaye nee na daal moom dafa jàpp ni gars yi dañu bëgg a tëj seen entreprise.
Na bul ne gars yi, na wax ak ki mu amal problème rek. Gars yi moom seen yoon nekku ci ki mu amal problème, na wax ak moom. Waaye nga bu dëggalee boppam, ñoom bu dëggalee seen ki ñu amal problème it mooy ñàkk rek, wala mu toog xaar ba dara am.
Nu muy ñàkkee?
Ah, dafa joxe woon xaalisam, ñiy joxe seen xaalis, ñu boole.
Waaw, mais buñ demee ci yoon kay.
Buñ demee si yoon, yoon danaan leen liggéey leen, bu dara amee ngeen séddoo. Loolu la, loola taxaw ñu taxawal entreprise bi, kaa ñu boole taxawal lii, lu si am ñu séddoo.
Mais yow ku mënul fay ay impôt am, nga ne ko demal fay.
Ah.
Ñoom nee nañ amoon
Non, impôt moom garaawut, ndax impôt Non, lii dañoo yëkkati woon xaalis teg, ñoom ñëpp ñu bokk.
nga bëgg ko fayloo fee.
Léegi nag nañ xaar lu si génn ñu bokk, lu si génn ñu xam ne génnut. Waaye dem ci yoon moom munu si leen. Yoon boo àggee dinaa leen lu ngeen ko taxawal, nga ne man damaa joxe woon 500 000, kii joxe 500 000.
Yoon mën na ci dara de.
Waaye yow ma ne yoon, man yoon ñëpp la fi nekkal.
yoon lañ fi teg pour muy àtte di
Bu ñu àggee ku nekk teg nga sa 500 000, ñu jënd si ay matériel, ñu ngi liggéey, xaalis amut, daanu nañ. Buñ daanoo kay dañu perte rek, na perte, na perte, wala ñu kër ki naat jaayaat matériel bi, ku ne jël wàllam, ku ne dem.
Waaw, defe naa boobu sax xaw a tane de, waaye na perte.
Na perte.
Kan mooy liggéey xaalisam, Assane nag, yow tamit nag?
Waaye mu dem dugal ko foo xam ne dana génn, mais xamoon na ni fii bu ko fi dugalee ni affaire yi juddoo du dem.
Ah, yow wóoroon na la yow.
Waaw.
Mais Assane, kan mooy jël xaalisam di ko dugal fenn?
Waaw, ñàkk expérience.
Mu xam ne dafay perte, mu di ko fa dugal.
Waaw, mais dafa yaakaaroon, yaakaar moo ko yóbbee, ndax ñun ñëpp dañoo yaakaaroon ni ñii nangam, mais niñ génne, niñ demee, niñ doon jëndee gars yi, maam suyéer yu mag yi ñu yaakaaroon ne kii nañ, te suyéer yu mag yi boobu ñoom jeexal nañ, tiir bal benn bal lañ desewoon, dañoo ñëw rek tiire ko mu jeex.
Ah mais loo doonul sëriñam, doo doonul taalibeem, doo doon sëriñu seen sëriñ lañ ko gisee.
Yow Yow ñu génn fee, bu dul ñu génn TFM ñëw, ñaat nit nga ma fa mën a limal? Mënoo ma faa limal ñetti nit.
Ah waaw.
Mënoo ko.
Ga ga.
Te pourtant ay emploi yu bëri la ñu waaye xamoo fa kenn, ndax lan suivre ko. Moo tax ma ne solution fu ne boo taxawoon daal di tudd diw, tudd maa jigéen, ñun la maa jigéen a ngi nekk solution di ko toj, nga ne diw, nga ne kooku fu mu ne.
Assane, yow sérieux woo?
Non, wax naa dëgg.
Jërëjëf Alaaji. Mamadou de nee na moom daal jàpp na ba tey ni lii ci mbirum xeex mi la bokk. Que ni gars yi dañu pare pour neutraliser leen ba daal seen mbir yi dootul doxati.
Waa, xam nga Mamadou li mu wax dafa am loo ciy dégg ci dem wuyu ji bi. Maanaam man de wax dëgg fa Yàlla, bi nga xamante ni bi wax na lii, dama jàpp ni Mamadou kon mi ngi préparé ne daanu na moom ba pare. Ah, déggoo ko li mu wax?
Waaye ajugu tànk yi.
Déggoo ko li mu wax? Xanaa li nga wax ne moom la wax nii. Bu fekkee ne yaa ngi dem ñu woo la, convoqué la, ngay dem ne lépp dañoo bëgg a tëj sunu télé. Yow dañ laa woo pour déglu la. Te kan moo bëgg a tëjub telem? Xanaa ki bëgg a tëjub telem kon Macky Sall la, parce que Ablaye Sylla mii ñuy wax, Macky Sall la jege woon. Wala déet?
Waaw.
Man de dégg gu ma fu mu amee relation moo gaay yi. Ablaye Sylla koo xamante ni ki dañ ne moo nekk homme d'affaires bi nga xam ne bii nekkoon ak Macky Sall ak Marème Faye. Ablaye Sylla, defe naa ni Assane Diouf, defe naa laa njëkk a dégg mu wax turam. Boobu Assane Diouf mi ngi Amérique. Waaw, boobu la waxoon ne Ablaye Sylla moo géré kii yëpp, jamono yooyu la ko doon wax. Boobu yàgg na.
Torop.
Bi Assane Diouf di wax loolu. Boobu Assane Diouf ñëwagul. Ablaye Sylla am ak ñoom problème. Woote ci yoon. Yoon dégloogu la. Bu doon da ngaa génn ci yoon.
Nga wax loolu.
Am benn wax boo xamante ni wax nga ko. Ñu ne ah, xanaa dafa am leneen luñ ci dugal lu ci bokkut. Mais yow da ngaa war a wuyu ji. Waaye yow tënk nga la nga fa war a jëlee.
Muy que ni dañu lépp ci.
Ah moom loolu li mu wax loolu lay firi, maanaam yow dañ laa woo pour nga wuyu ji. Boo demee dañ lay laaj. Ne la kat ma jigéen de Assane Mesere de wax na lii ak lii ak lii ak lii. Ñu bëggoon nga tontu ñu ci li Assane Mesere wax nii, ndax lii ak lii ak lii dëgg la wala nan la demee yow. Bu boobaa yow ma jigéen nga joxe sa version. Du dëgg?
Waaw.
Daal ne lii ak lii, lii ak lii, comprendre nga.
Waaw.
Enquêteurs yi ñoom daa dee xool wala déet.
Waaw.
Du yëf yi noonu la war a tëddee. Waaye Assane yóbbu na ma jigéen. Ma jigéen ne ah ah nang sama tëj sama kii bi doo nga tax mu jóg. Te dem yow ñu woo la ne la yow ma jigéen demal wuy ji rek nga commencé kii caali.
Alerter rek day.
Non, dafa bëgg a yóbbu mbir mi ci terrain politique. C'est que kaay maa la gis nga ma jigéen. Sénégal fii comprendre nañ gars yi système bi nga xam ne moom la ñuy def. Maanaam lu jóg dañ koy bëgg a politiser. Daal di bëgg a wax ne yëf yi lii la rax. Parce que man nii ak naag nële kii laa féeteel, féetewu maag ñii. Léegi nag dañoo bëgg a éliminer fuqar ci sunu yëf. Mais wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne bi ay sénégalais dañu am problème, yoon nekk fi pour sénégalais yépp. Sénégalais boobu jéemut a ñëw pour fayal fajal boppam, mais dem na ci li ko yoon may dem. Bu fekkente ni bii la muy wax du dëgg, wuyul nga prouver ni kii li muy wax daraamu ci.
Pour yow poste bi mënoon na ñàkk quoi.
Alors mën na ñàkk. Na dem prouver ni lii muy li kii di wax dara amu ci, du dëgg. Man de wax dëgg fa Yàlla, ba ma yóbboo ci yoon te fekk ne man li nga xamante ni moom laa nekk ci jàpp naa ni dara newu ci, soxlawu ma ma koy yëgal kenn. Da ngay dem wuy ji, boo demee expliquer. Loolu rek la yoon, du lenn lu fi nekkal ñëpp rek.
Waaw, ramb de bu arbitre booy ne kaay bëri nga naan arbitre bi.
Waaw.
Xam naa dama.
Ah, bu cumukaay yi desee il faut mu daw jëli ko nag Alaaji. Loolu
kay xam naa daa bëgg a jox kay victoire bi.
Non, xam nga daal, en tout cas daal li am solo mooy daal na dem wuy ji, da warutoon a def yii quoi. Lii mu def nii moom wax dëgg fa Yàlla, man dama jàpp ni nekkul ni mooy li gën ci moom. Waaw, parce que yii moom ñu woole rek nga tàmbalee jeebaane naan lii lañ bëgg ak laa lañ bëgg.
Di porter.
Balaa ngaa xam li ñu bëgg, Ñëwal wax ak ñoom ba pare. Boo wax ak ñoom ba pare, convoqué nañ la pour déglu la. Boo demee nga wax li nga xamante ni bii mooy yëf yi yow ni mu demee. Ginnaaw am na ku la fa jiitu wax ne dañ koo def lii ak lii ak lii. Boo demee nga wax yëf yi ni mu demee. Bu leeree ci kii rek, bu boobaa nga kiling. Du dëgg.
Mi noonu.
Jàmm na ñooy.
Joxe sa version comme ni mu waree.